Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u M-Media TV, ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Voilà, di am mbégte ak kontaante bu baax. Tey nag boo leen gisee jataay bi, ñu xam ne ñi ngi amal xew-xew bu rëy, mu di xew-xewu diine, xew-xewu lislaam. Kan moo ko waral? Mu di association des ndeyu daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Thiamène Kayor. Muy conférence diine, conférence l'islam, ñu war ko amal li nga xam ne moo di altine yamoo ak 16 fan ci koor gi, di lundi 18 avril 2022, fii ci Thiamène Kayor. Association ndey daara yi nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu yëngu ci li nga xam ne moo di wàllu lu ñoŋal lépp li nga xam ne moo di njàngalem daara. Ci loolu nag ñu fas yéene organiser conférence bu mag comme ni ñu koy defee at yi yëpp. Wax naa leen ko sànq, tey ñu war koo amal mu yamu ak altine bii ñuy séentu, incha Allah, fii ci Thiamène. Ci loolu rek xanaa ñu bàyyi di kàddu ki nga xam ne moo di El Hadji Daouda Ndaw, mu wax ci seen tur. Bu ci paree ñu jox ki nga xam ne moo di présidente Fatlena Sarr, moom it mu wax ci seen kàddu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum mbokki jullit yi, mbokki Thiamène ak li ko wër. Di leen yëgal benn xew-xew bu ñuy organiser ci Thiamène. Ndeyu daara yi ñoo koy organiser le 18, tombeek altine, parce que yéene sargal tax teewaayu diine, màggal diine. Kon nag mu taxoon tey présidente bi ak trésorière bi daje bëgg a def déclaration pour yëgle ko mbokki jullit yi, di si woo ñëpp. Te xam ne bés bi aussi ñu ngi ko tudde Serigne Maam Ousmane Sy ak Serigne Dame Diop imam, tuddewaat ko Serigne Cheikh Oumar Fall ak Serigne Mor Sy. Ñoom ñeent ñooñu lañ dara jaale bés bi, tudde leen ko. Waaye pour gàttal rek, mu bàyyi présidente bi mu wax leen seen programme nan lañ ko tërale.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Thiamène, mbokki commune Thiamène, mbokki arrondissement Koki, mbokki région de Louga ak li wër Louga ak li wër li ko wër yépp, ñoo ngi leen di yëgal benn xew-xew comme ni ko Alaaji waxee, muy xew-xew boo xam ne ndey daara ñoo ko daan taxawee, muy conférence boo xam ne ndey daara ñoo koy def pour dara waale, pour dundal diine, pour dundal alxuraan, pour jàppale ñu alxuraan. Ñi ñu dara jaale bés bi nag, Maam Ousmane Sy ak Serigne Dame Diop, Cheikh Oumar Fall ak Serigne Mor Sy bu Kër Baasi. Ñu jël lépp nag delloo leen ko ci baatu alxuraan ak dundal alxuraan ak màggal alxuraan. Ci kàddu ndey daara yi nag la ñuy waxee, ñi nga xam ne ñoo bokk ndey daara yi ñëpp, ñi ngi woo ko koo xam ne yaa ngi biir Thiamène wala nga nekk ci ginnaaw Thiamène. Ñoo ngi ci woo kilifa diine yëpp, ñoo ngi woo madame le maire ak ay adjoint, ñoo ngi woo mboolem regroupement yi, di woo góor ñi, jigéen ñi, ustaas yi, élèves yi, ñëpp ñi nga xam ne ñii dañoo yaakaar diine di ci jar. Ñoo ngi woo ñi dëkk Kokki, di woo ñi dëkk Gànde, Kër Baasin, Muxu Mux, Touba Ndiaye, Ndiare ak fu waay mën a nekk, waa Mbàkke Baari, waa Paaleen, waa marché, waa Maymuna, waa Sàkkal. Ñoo ngi woo ñëpp daal ñi nga xam ne ñoo bokk tundu Thiamène bi di ko dëkkee te nga xam ne lislaam ñor na leen, ñu leen di woo ci bésu diine bi. Di ci woo nag sunu doom yi ak sunu rakk yi ak sunu xarit yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi tey ay doomi Thiamène, di leen wax ne nañ jàpp ci bés bi. Bés bi seen bés la, alxuraan seen alxuraan la, doom yi fi nekk seen ay doom. Yeneen day daal du dara lu dul jàppale alxuraan, dem ba nga xam ne xale yi dinañ nekk ci ay conditions yu baax ci kàttanu Yàlla. Ñu leen ci woo, di ci seen ndimbal, di ko ci yaakaar. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci bés ak jàmm. Altine lay doon le 18, dinañ ko def ci jàkkaarloo gaar, ñu ko def ci jàkkaarloo gaar bi ci garab yooyu. Ñu ciy woo doomi Thiamène yépp fu ñu mën a nekk, ñoo ciy woo ñëpp. Bu ko defee nag, bés bi ki nga xam ne moo koy waxtaane mooy oustaz Cheikh Diop bu Baye Dame Diop. Incha Allah bu ñu Yàlla yóbboo ci bés ba, mooy waxtaan. Programme bi tamit nag mooy jigéen taxawaayam ci lislaam. Loolu mooy thème bi, incha Allahu taala. Loolu lañ fas yéene daal.
Yaatal ko ba ñëpp jot ci. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Voilà, kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, xew-xew baa ngi noonu, mu di conférence diine, conférence d'islam. Wax naa leen ko sànq, association des ndeyu daara yi bu Thiamène Kayor ñoom ñoo woote, muy lundi 18 avril 2022 fii ci Thiamène Kayor. Ñu ciy woo doomu Thiamène, rawatina li wër Thiamène gi yëpp, fàttewuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, képp koo xam ne lii di daara soxal na la, lii di daara yitteel na la, ñu ngi lay woo ci bis bu màgg boobu, bisu diine, bisu l'islam. Association day nday daara yi, wax naa ko nag, lépp loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu daara, lépp loo xam ne mi ngi avancé daara, ci la ñuy yëngu. Kon yaakaar naa woote baa ngi noonu, ñu leen ci woo yéen ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu aada ak cosaan fii ci dëkk bi. Ñu ci woo ki nga xam ne moo di madame le maire Adja Aram Diop, ñu ngi koy woo ci bis bi, ak mbooleem notable yi nga xam ne ñu ngi ci biir Thiamène ak ñi woo yeewoo ci biir Thiamène, rawatina kilifa diine, kilifa aada, ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñi ngi leen ci woo. Bu ko kenn wuute, bu ko kenn tardé. Ah, conférence bi nag, comme ni ngeen ko waxee ren, oustaz Cheikh Diop moom moo koy amal fii ci Thiamène Kayor. Wax naa leen ko sànq, mu di altine 18 avril 2022 fii ci Thiamène Kayor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.